Diouf.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaw, bismillah.
Oustaz laa bëggoon a laajte benn laajte.
Waaw, balaa nga laaj oustaz, man damaa bëggoon nga leeral ñu ndax Mbacke Sakho li muy wax yëpp da nga koo gëm wala.
Comme si lan ak lan ak lan, parce que dégluwuma yëpp lu mu wax, lan ak lan ak lan.
Waaw, li nga joxe di déggul yëpp, ndax gëm nga lépp wala gëmoo lépp?
Non, man de just dama ñëw rek pour laajte si yu ma amoon xelaat, yu ma amoon xam-xam. Loolu moo tax ma egg pour laajte oustaz.
Ok, d'accord, mais cette question bi ma laaj, question bi ma la posé, dégg nga ko bu baax wala leerut?
Leeralaat ma.
Waaw, est-ce que yow Mbacke Sakho am na ay vidéo yoo dégg, ndax li bi nga ko dégloo lépp lu mu wax d'accord nga ci wala déet?
Lépp lu mu wax?
Waaw.
Déedéet.
Waaw, ci yan nga d'accordul? Leeral ñu yan nga d'accordul.
Waaw, bàyyil ma laajte ba pare, après man ma wax.
Déedéet, non, damay ñëw.
Leeral ñu yan nga d'accordul, après boo laajtee ñu wax la, incha Allah, loolu am benn problème.
Non, bàyyil ma laajte lu may laajte, après ñu waxtaan si.
Déedéet. Déedéet, leeral lan nga d'accord pare.
Da ngay tontu ba pare, ngay tontu ba pare soog a laaj.
Lu may tontu bu ma njëkk a déglu boobu, foo naa vidéo boobu yàgg na, bu mu wax ne julit munta ñaanal ku dul julit su gaañoo boobu. Boobu laa mos a déglu, boo xam ne man lu mu wax foofu man comme d'accord ma si boobu.
Ok, jërëjëf, au moins honnête nga quoi.
Boobu kese laa mos a déglu boobu man d'accord ma, xaw ma nag suma xam-xam moo soriwul xaw ma.
Mais li muy wax ci julli, li muy wax ci julli gi moom d'accord nga ci?
Bon, amaana si ban la wax xam nga vidéo yëpp tamit mënuloo ko déglu, mënuloo déglu yëpp.
Li mu wax ci
Amaana bi, amaana gis naa ko, déglu naa ko, amaana dégluwuma ko.
Li muy wax ci julli ñaari raaka yi laa wax.
Ñaari rakk, déedéet, lu mu si wax, parce que ñun
Mu ne julli ñaari raaka la Yàlla jàngal ci Alxuraan, gëm nga loolu?
Ñetti rakk, non, déedéet.
Ah.
Déedéet.
Kon boobu doole ko ne doole ko ne ci yi nga gëmul woon. Beneen bi mooy gëm nga ni gëm nga ni sàngara araamul?
Non, parce que dégluwuma ko. Non, sangara lu ñu jàng dafa xaraam.
Kon boobu doole ko ne ci li nga bi nga ñàkk gëm ci Mbàkke Sakho.
Non, yu ma déglu laa wax yu ma déglu, yu ma déglu laa wax.
Gëm nga ni yonent bi kenn waru koo bëgg? Kon yow loo dégg ci Mbàkke Sakho kon?
Man suma question nekkut Cheikh Mbacké sax, suma question mooy pour lu leeru suma xel nga leeral.
Waaw.
Lu ma déglu Cheikh Mbacké Sakho.
Muy wax Cheikh Mbacke Sakho.
Balaa loolu dañoo bëgg a xam lan mooy sa pas-pas, ndax yow gëm nga sunna wala gëmoo sunna?
Waaw, gëm naa ko, waaw.
Ah, gëm nga sunna?
Waaw.
Mais gëm na sunna, gëm na Mbacke Sakho tamit.
Gëm nga ni
Non, gëmuma Cheikh Mbacké Sakho, gëmuma Cheikh Mbacké Sakho. Mbacké Sakho nit la rek comme ñëpp.
Yow gëm nga ni yonent Yàlla Muhammad sallam dafa war a leeral ci diine ji?
Dafa war a leeral, waaw, parce que moom la ñu yónni woon, waaw.
Boo demee ci page am di nga ci fekk ay Mbacke Sakho de, di nga ci fekk Mbacke Sakho, di nga ci fekk Mohamed Gueye, mais garaawul. Oustaz nee na gëm nañ daa war a leeral, nañ ko may bénéfice.
Moom sax Moustapha, boo waxee Mbacke Sakho moom danaan Cheikh Mbacke Sakho, kon xam na ko bu baax.
Xam naa ko, xam naa ko.
Gars yi léeg day ñëw, day masqué wu, dañuy ragal a xuus ci yenn mbir.
Waaye nekkut Non, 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 waaye mënuma xoolaan vidéo Cheikh Mbacké Sakho ba mu jeex, waaye soo ma laajee loo xam ne xoolaan naa ko, gis naa ko, naa la wax ne lii gis naa ko, lii xoolaan naa ko.
Waaw, man gëm naa ko nag Oustaz Ba, parce que boo seetloo ñoom ñi ko gëm dëgg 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 du ñu nangu wax mukk ni ànd na point bi te ànduma ci ak moom. Te moom mi wax na ne wax dëgg Yàlla ñaanal jullit bu faatu àndu ci ak moom, te loolu moom vraiment ku jafe la ci gars yi. Léegi est-ce que
Loolu xool, parce que dama ko xoolaan, dama ko déglu, waaye amaana yoo xam ne dégluwuma ko, xooluma ko.
Laaj doon lay wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan, lu taxaw loolu day caaxaan rek. Non, ah, astafurlah, loolu mooy liy daaj waxam jooju noonu.
Moom wa an laysa lil insaan illa ma saa.
Insaan illa macha Allah, loolu foofu la taxaw, day caaxaan rek, waaye sax li muy day jaay ay alxuraan yi rek.
Waaw, man lu ma man lu just dama bugg a laajte oustaz comme mu leeral ma si leen, loolu kese la, nekkut Cheikh Mbacké Sakho, nekkut keneen, nekkut keneen.
Waaw, bismillah.
Ok, man lu ma su ma jàng soriwut noonu, waaye est-ce que lu may laajte mooy est-ce que alxuraan dafa leer, dafa complet wala complet wu leerut?
Ndax alxuraan
Dafa complet, dafa xam nga naka laa ko mën a waxee si français.
Ndax dafa mot, dafa mot.
Dafa mot, waaw.
Non, xam nga ñi ngi soxla xam yow ban mat nga bëgg a wax, ndax mot bi nga bëgg a wax mooy ndax lépp luñ soxla ci diine Yàlla jàngale na ko ci, wala lépp li ci Yàlla bëgg a jàngale jàngale na ko ci alxuraanu karim.
Waa si diine, waa si diine.
Xam nga alxuraan Téere bu mat la. Waaye nan la ñuy déggee ni alxuraan téere bu mat la? Ndax mooy da ngay dem rek jukki ci alxuraan jël, fekkiwul loolu. Alxuraan boo demee ci ay aaya alxuraanu karim, aaya yooyu moo lay orienté ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne topp ko, lépp lu mu indi jël. Kon loolu boo ko gëmoo rek gëmoo alxuraanu karim. Foog ñu xam loolu. Boo demee ci alxuraanu karim, Yàlla moo ni wa ma aataakum rasul fa xuzuhu wa ma nahaakum an fantahu. Lépp yonent bi indi jël leen, lu leen tere bàyyi leen. Kon loolu Yàlla moo la orienté ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon amatoo droit ni li nangam nangam ak nangam. Yàlla moo ni atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Topp leen Yàlla, topp leen yonent bi. Kon yonent bi dañ koy topp, topp goo xam ne gu spécial la, Yàllaa ko wax. Kon topp goo ngay topp, topp spécial di jëlee ci moom mbir, loolu alxuraan moo la ko jàngal. Kon bu ñu nee alxuraan mat na, ah ak mat na kay, ndax boo ci demee mu indil la àtte ba pare orienté la ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag pour bëgg koo déggee ni alxuraan bi buñ nee mat na, liñ ci nam mooy da ngay ñëw rek jël aaye jàng. Yàlla waxut loolu, déedéet. Ndax Yàlla moo ni bal huwa ayatun bayinat fi suduri lazina utul ilma. Ay aay yu leer la, waaye ci ki ma jox xam-xam la leer. Kon aay yi pour mu leer ci yow, da ngay am dajale xam-xam bi tax aay leer ci yow. Xam-xam boobu kam moo ci jiitu? Ki Yàlla yónni mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax moom la Yàlla wa anzalna ilayka zikra li tubayyina linnaasi ma nusila ilayhim. Maa wàccee ci yow zikru bi ngir nga leeralal nit ñi. Waaw, boo ne du ma jël leeralal yonent bi, kon da nga weddi wax Yàlla, ndax Yàlla moo ne maa la yónni pour nga leeralal nit ñi la ma wàccee ci ñoom. Kon yonent bi, bi Yàlla ne julli leen, wa aqimu salaa, ndax yonent bi julli na? Ah kay, julli na. Yonent bi julli na, ay saxaaba topp ci ginnaawam julli. Loolu mu jullee, loolu dañ ko war roy ci moom, Yàlla ñu ko digal. Ndax Yàlla mooy laxad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Boo demee ci alxuraan mooy la yonent bi am ngeen ci moom royukaay bu rafet. Kon na mu jullee, roy leen ko noona. Kon boo jullee ni yonent bi julli, ndigalu alxuraan nga jëfee. Kon boo demee war a aji, Yàlla kat leeral ni wa atimmul hajja wal umrata lillah, masalan aj ak umra waxu, mais Yàlla différencié wul ci alxuraan la may aj ak umra. Yàlla waxul ci alxuraan booy aj fii ngay commencé, fii ngay yem, booy umra fii ngay commencé, fii ngay yem. Yàlla leeralu ko. Waaye yonent bi moo ànd ak saxaaba yi, ki Yàlla yónni, nga xam ne moom Yàlla xamal na ko, moo ànd ak saxaaba yi ne xuzu anni manasikum, jël leen ci man ni ngeen di ajee. Ba mu demee tawaaf, saxaaba yi gis mu tawaaf juróom-ñaari yoon, daw Safa ak Marwa juróom-ñaari yoon, dem Arafa def fa nangam, jóge fa dem Muzdalifa. Saxaaba yi ne yonent bi kat ba mu demee bërëb sàngam ni la fa def, ni la fa def. Boobaa kon boo ko royee mooy topp nga alxuraanu karim, mooy laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, am ngeen ci rasulillahi royukaay bu rafet. Kon alxuraan mat na ca la mu jàngale, mooy alxuraan juñ leeral nañu cosaanu atte yi, waaye nag daf ñuy orienté ci yonent bi, ndax alxuraan théorie la, jëm rasulullahi mooy pratique bi. Moo tax Yàlla ni amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal muminu. Yonent bi moo njëkk gëm Yàlla wàcc ci moom. Moo tax Yàlla wax ni fala wa rabbika la yuminuuna hatta yuhakkimuka fi ma sajara baynahum. Yàlla dafa giñ ni giñ naa ni du ñu gëm mukk la dañ laa atte woo yow Muhammad. Lan mooy atte woo yonent bi ak atte woo alxuraanu karim? Yàlla waxul ne du ñu gëm mukk lu dañoo atte woo alxuraan. Dafa ni hatta yuhakkimuka, dañ laa atte woo. Mooy lépp loo xam ne jullit mu ngi koy atte woo ci diineem, day xool nan la ko yonent bi jëfee, mu jëfee ko noonu. Nan la yonent bi jullee, nga jullee noonu. Nu mu wooree, nga wooree noonu. Nu mu génnee asaka, nga génne noonu. Nu mu ajee, nga aje noonu. Bu dee atte sàcc, jamono am na ko sàcc, ñu ne kat yonent bi nii la atte sàcc. Alxuraan daggal loxo sàcc la wax, mais waxul sàcc bi nu mu toll, fu ñu koy dagg, xale wala mag, déet. Yonent bi moo ñëw ni rubu dinaar, moo ñëw ni nañ dagg fii ci tenq bi, moo ñëw ni la ñuy sàcc dañ koy denc ci bërëb ni fekk ko jël ko, mooy dagg, mooy ni ku maseerul kenn dagg loxoom. Mais alxuraan waxuñu ko. Kon boo jëlee atte boobu la, mooy atte woo nga yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax alxuraan daf ñuy digal atte, orienté ñu ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alxuraan moo ni dóor leen ko njaaloo Yàlla, mais Yàlla waxu la ni bant bale nga koy dóor, waxu la fiil nga koy dóor, waxu la weñ nga koy dóor, waxu la loo koy dóor. Kon nit bu ñëw la yem foofu jël benn bant bale di dóor, du dóor ga. Kii ni man fiil laa yor, kii man weñ laa déet. Mais yonent bi sasam ndax atte ne ko njaaloo jamono? Ah kay, atte boobu mu atte ko njaaloo, lan la ko dóor? Biñ koy dóor dañoo summi ay yéreem, ba nañ ko bàyyi mu sol ay yéreem. Leer na foofu. Dañuy xàcc ba loxo bi jeex, wala dañuy dóor dóor bu dal wala bu yem wala nangam, atte ne ko dóor. Kon boo jëfee noona mooy laxad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, atte woo nga rasulullahi, roy nga rasulullahi si sallam.
Kon point boo jël ci wàllu atte, ba ci bi Yàlla waxee ni ku rey nit na génnee diya, bu dee rey boo xam ne njuumte la, mais Yàlla waxul diya ba nu mu toll. Léegi bu fekkee ni dafa rey nit ci njuumte, léegi ñu war a joxe ndàmpaay, léegi ñaata lay joxe ndàmpaay? Lislaam waxuñu ko, mais yonent bi moo ñëw ni diya di kat nangam la. Kon loolu njàngale Borom bi subhanahu wa taala la, ndax Yàlla mu ni wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Di waxee bànneex ma ko, lu wax maa ko wax. Kon boo jëfee loolu mooy atte woo nga yonent bi, mooy jëf nga ndigalu Alxuraanu karim. Waaye Alxuraan nekkul ni buñ nee Alxuraan mat na, liñ ci nam mooy da ngay dem rek tibb jël. Mat na ci li mu jàngale, ndax dafa jàngale, wax na julli, wax na koor, wax na asaka, war na kii, waaye nag yónni na yonent ba pare, war na du juum, orienté la ci yonent bi ni roy ko, lépp lu mu def defee ko noonu. Kon Alxuraan mat na. Kon nit ki bu ñëwoon jox la télé, jox la commande, ni la may naa télé bu leer naññ, ndax dafa tekki ni moom commande bokku ci? Ah kay, te pourtant bu commande bi ñëw télé bu tàkk, mais doo dégg mu ne may naa ko télé ak commande, daa may naa ko télé bu leer naññ, waaye télé ba commande ba mooy taal, mooy régler, mooy changer chaîne ya. Kon buñ nee Alxuraan ci misaal dafa mel ni benn genre télé, mais yonent bi mooy commande ba. Boo buggee seen sàngam, da nga ñëw ci yonent Yàlla Muhammad sallam. Boo buggee mu leer, boo buggee mu nangam, da nga ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon yonent bi mooy royukaay bépp jullit, moom moo njëkk a gëm Yàlla wàcce ci moom, moo ko njëkk a appliqué. Yàlla ni tëkkuñu bu ñu wuutee na ko yonent bi appliqué, ñu appliqué ko noonu. Yàlla mi ñuy xaar. Wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Képp koo xam ne wuut na ak yonent bi, mooy yonent bi jullee nii nga jullee neen, mu wooree nii nga wooree neen, mu ajee nii nga ajee neen, mu àtte sàcc nii nga àtte ko neen, mu àtte ko ñaari nga àtte ko neen. Yàlla mu ne képp koo xam wuute nga ak yonent bi, Yàlla mu ne kat wuuteeg mbooloo jullit ñi, Yàlla mu ne dañ ko féetale fa mu bëgg a féetale, jahannam mi ngi koy xaar. Léegi ndax Alxuraan wax na yonent bi nii la jullee woon? Bismillah. Ndax Alxuraan wax na yonent bi nii la woore woon? Bismillah. Ndax Alxuraan wax na yonent bi nii la génne asaka? Bismillah. Ndax Alxuraan wax na yonent bi nii la ajee Màkk? Bismillah. Yonent bi, Alxuraan wax na yonent bi nii la attee ku sàcc? Bismillah. Kon boo ne Alxuraan waxu ko rek, kon boo ne nañ ci yem, kon da nga naan Yàlla dafa junjee àtte yoo xam ni kenn mënu ko appliquer. Kon loolu mooy leer. Biñ ci mujjee mooy boo demee ci sootu Nuur, aaya 5 ba 10, bi Yàllay wax góor gi ñëw tuumaal soxnaam njaaloo. Yàlla dafa ne soxna si ak góor gi bu ñëwee ci àttekatu lislaam bi, ku nekk da ngay waat. Ku góor ki waat ñeenti waat, juróomeel ba mu ne Yàlla rëbbum Yàlla wàcc sama kaw, bu fekkee sama jabar ji njaaloowul. Yàlla mu ne jabar ji da na waat ñeenti waat, juróomeel mu ne Yàlla merum Yàlla wàcc sama kaw, fekkee sama jëkkër ji mu wax dëgg la, waxul dëgg. Fa la lislaam yem. Léegi nag ñooñu seen àtte lu mu doon? Góor gi waat na ba waat rëbbum Yàlla ne soxnaam njaaloo na, soxna si waat na ba waat merum Yàlla ne njaaloowul. Kon góor gi taxaw na position am ni soxnaam njaaloo na, jigéen ñi taxaw position am ne njaaloowul. Léegi fa la Yàlla yem. Léegi lan mooy àtte lislaam ci loolu? Léegi ndax ñoom dañ mën nañoo dellu kër ga, musiba am. Léegi ndaw sa loolu bu ëmb amee, lim jàpp waat na jëkkër jee ko jur, jëkkër ji waat ne juru ko, léegi kan la ko lislaam di jox? Bismillah. Kan la ko lislaam di jox? Léegi benn mooy ñoom ñaar, bu fekkoon ni lislaam nangul leen seen waat boobule, dañuy dóor ko góor ki yaru tuuma. Attention, tuuma la. Waaye nag li mu nekk soxnaam moo tax lislaam may ko mu waat ñeenti waat, mu taxaw taxawaayu seede. Kon doo deegu moo tax Yàlla ne wa yadra anhal azaba. Ndaw si lii waral mbugal mi bi nga war a at tege ci kawam mooy mu giñ moom tamit. Ndaw si giñ na. Léegi bu doom juddoo, luy àtte lislaam? Kooku da ngay dem ci sunna, fa la siwiti àtte ba nekk. Yow te mu ne loolu mooy li aan, dañuy tas sëy boobule, te bu ci doom juddoo dañ koy askene yaay ji, kenn du ko askene baay ji. Kon lii mooy, mais bu dul woon loolu, kon l'islam dafa bàyyi nit ñi ci vide. Mooy wax nga waat ba pare, ñu bàyyi mu delloo kër ga, musiba am. Jigéen ñi taxaw na position am dëgg ci kër, góor gi taxaw position am dëgg ci kër. Léegi l'islam dafa mel ni amul solution. Kon lii may wan ni képp ku ne damay jël Alxuraan bàyyi sunna, ni la wóor ni da nga ne kon ne Yàlla dafa jox yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam charia boo xam ne matul, te Yàlla moo ni wa maxtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Lépp lu leen wuute, atte baa ngi ci Yàlla. Xool, li gën a yéem mooy Yàlla buy généraliser atte du wax Alxuraanu karim, day wax adresse boppam moom Yàlla. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, du wax alkitab, téere bi. Wa maxtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Wa man lam yaxkum bima anzala Allah. Te Yàlla du buy généraliser atte, du koy adressé boppam moom, du ko adressé téere bi, ndax mën naa nekk ci Alxuraan, mën naa nekk ci leerlu Alxuraanu karim. Kon loolu la ñoon di ko leeral, incha Allah, di wan ni Alxuraan mat na ci li ko Yàlla jàngale, ndax boo demee ci alxuraan moo lay orienté ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf oustaz. Balaa may wàcc wala ma jox keneen, lu ma bëggoon a leeral mooy vidéo Cheikh Mbacke Sakho ak ku mu wax noonu Modou Gueye. Waaw, mu ngi si suma page, wax na dëgg. Waaye man lu ma posté mooy vidéo Cheikh Mbacke Sakho bu mu wax si jàpp boobu laa posté, ak Modou Gueye am na lu mu doon wax lu reetaan lu, loolu laa posté. Donc mun naa leen ay déglu, waaye suñu waxee ne loo xam ne nangu naa ko wala diine nangu na ko, ma jël ko. Suñu waxee loo xam ne nanguwut ko, ma sànni ko. Loolu kese la.
Léegi li la wax léegi, dégg nga ko, convaincre na la?
Waaw, loo ma tontu, waaw.
D'accord, baax na, incha Allah.
Waaw, jërëjëf.
Baax na, incha Allah.
Mbacke Sakho jarta déglu de, Modou Gueye jarta déglu.
Oussaba.
Ñun amuñu xam-xam.
Waaw.
Oussaba.
Jërëjëf, waaw, jërëjëf.
Baax na.
Bul demagul Diouf, bul demagul wala.
Modou Gueye kay moo gën a bon ñëpp moom kay. Mbacke Sakho sax mooy, waaye Modou Gueye koo gën a bon.
Modou Gueye.
Kakatar, Modou Gueye Kakatar.
Non, waxuma kooku de, kooku ne